Jëfati ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ca gën a fës bokk rek ca la xew ca Louga ak faatuk nag soxna sosé ñu gën a xam nag ci Astu Soxna. Tey nag li ñu xamle mooy ab délégation bàyyeekoo na ci ministère bi ñu gàllu wàllu wér-gu-yaram ngir yegg nag ca kër docteur boobu di Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, ngir xam nag dëgg dëgg lan moo nekk ca gannaaw loolee, ndax coow la bari na boobu ba tey. Ci fàttali sax na foofee ci Louga ña ngay waajal nag ab doxub ñaxtu bu yaatu ci àjjuma ji ñu dëkkmal lay doon. Lu soxal mbir moomee ba tey tax na ba secrétaire général bu syndicat bi ëmb médecin yu Sénégal nag di sàkku nag ñu def autopsie, ndax coow li bari na te anam yi mu faatoo nag tey na xel. Moom docteur Amadou Yeri Camara daa ngeen dégg ay kàddoom, ndax nee na fii ci Sénégal yàgg nañu fee def ay intervention, ay opération yu ni mel, te nag boobu ba tey bari na lu ñu ci am ndamit. Kon nañu xool la ne ca gannaaw lan la. Beneen ponk ci biir xibaar yi muy waa ASP nag ña ngay ñoom it waajal, nee ñu dana doon nag ab mouvement d'humeur, maanaam daanu leen dégg ñu yëngu-yëngal mbaa boog sax banque seen yoxo, waaye tamit xiifal ba ñëpp ñëw. Ñu ne ni ki ëllëg lañ ko fas yéene tàmbali ci àllarba ji, ndax la ñu bëgg rek ñoom it mooy nañu taxaw ci jafe-jafe yi nga xamante ne nii moom la ñuy dund. Dinañ àddu itamit ci leneen ca Gandon la 102 ci groupement yu soxna la ñu fa fekk ñu baax fekk baax nag ca 16 dëkk ya fa nekk, ña nga yëngatu ci wàllu mbay maak lépp loo xamante ni jëm na ci coppar ñi lii di meññeefu réew mi, waaye jafe-jafe yi ñu am rek mooy wàllub financement. Dinañ àddu ci la xew ci bitim réew ak wote ya soxal réew ma France, ka nekkoon njiit la foofee di Nicolas Sarkozy, ñu gën ko xam nag ca doole ja mu am ci droite de France. Moom nag daal dinay xamle tey jii ne moom dafa noppi ngir gunge ka fa nekk jamono jii di yootuwaat réew ma di Emmanuel Macron, ndax jamono ji nag moom képp la gis ni moo mën a taxaw ci jafe-jafe. Tàggat yaram ak Cheikh Tidiane Diaw lay doon. Buñ ca noppee daan ca toftal yëglekaay ak la ñu xëyee tey jilee. Bu ngeen taaxir la tuuti ñu faram fàcce xibaar yi. Tale nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Niñ ko waxee woon ci ndoxteel li, ab délégation nag tey moo bawoo ci ñëwriñ ji ñu gàll wàllu ko wér-gu-yaram, ñu wutali fële ca diwaanu Louga ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye ba, ngir nag yëri daal coow la fa am muy soxna soos ñu gën ko xam nag ci Astu Soxna, te mu ñàkk bakkanam ba mu bëggee mucc. Ñu ne nag la xew ca biir daal kenn xamut lu mu doon. Kon la gën a wóor daal mooy yegg fa ba xam dëgg-dëgg lu nekk ca gannaaw lan la. Foofee ci Louga ñuy fàttali ni ñoom sax askan wa ña ngay waajal ab doxu ñaxtu nee ñu bu yaatu àjjuma ji ñu dëgmal lay doon, ngir nag naqarlu li ñu jàpp dëgg-dëgg ni ak càggateef dafa am ca mbir moo. Ci jamono jojit jàppale ni secrétaire général bu syndicat bi ëmb médecin yu Sénégal nag ñoom ñi ngi sàkku rek ñu defub autopsie ci faatu googu muy docteur Amadou Yeri Camara, ndax nee na fii ci Sénégal nag bari na luñ fi def ay opération, intervention, daanaka booy xool sax lu toll ci 150,000 ci consultation nee ñu def nañu ko, lu toll ci 50,000 ci ay opération def nañu ko fii ci Sénégal, te lépp nag ñi ngi ci am ndam. Kon nañu xam dëgg lan moo nekk ci yëf yi. Moom moomu nag am na ay kàddu yoo xamante ne yëkkati na ko dénk ko sunu naataango Chérif Dia, ñu teewlu ko.
Jaale waajuru ndaw si, ñaan tamit sunu ñooñ ñi nga xam ne ñu ngi liggéey foofu ñu gën a góorgóorlu, gën a farlu, fexe ba nga xam ne rek comme niñ ko daan defee, taxawaay bi ñuy am ci patient mu gën a am doole, ba nga xam ne wax dëgg yàlla dinañ gën a wàññi li nga xam ne accident la, li nga xam ne peut-être ay décès la, parce que décès maternel peut-être mën nañ ne jafe na, mais dina am ci ay bërëb yu bari. Moo tax ñu def li nga xam ne mooy audit des décès maternels. Fexe ba xam ne nag ñu ngi demander que ñu def toute la lumière, fexe ba nga xam ne autopsie bi dinañ ko def. Autopsie bi dinañu mën a informer par rapport ak lan moom moo xew, parce que docteur yi bi ñu seetee gisuñu woon benn urgence Boo xamoon ne daf leen ne woon ñu opéré ko léegi, parce que dañ ko programmé woon opéré benn bés.
Mangook du guléet nag ñuy dégg coow yu mel ni ci wàllu wér-gu-yaram fii ci Sénégal. Mënees naa wax ni daanaka at yu mujj yépp yu ni mel mbaa bokk yu ni xeetook ñu ngi koy faral di nemmeeku. Waaye li ñu gën a seetlu tamit mooy ñi nga xamante ne dañuy dem ci kër docteur yi di ànd ak nag seenub malaat it bari na lu ñuy ñaxtu yiñ ci gën a nemmeeku, ràññee ko ci ñu gën koo fësalit ci xibaar yi. Marcel Maroon lañ ci àndal.
Du lu njëkk ci centre de santé fii ci Sénégal. Atum 2019 boobule patiente ñàkkoon benn bébé prématuré bi nga xamante ne dafa juddu te am 7 weer. Moom nag fi mu ko ñàkkee ba léegi ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga la woon. Tout tànk bi ñu daal di koy déclaré ne dafa gaañu ca pédiatrie, waaye benn leeral mujj cee am. Lu toll presque ci benn at ci ginnaaw, 24 ci weeru avril atum 2021, ñeenti tout tànk daal di gaañu ca service néonatologie bu hôpital Magatte Lô bu Linguère. Ñeneen ñaar bokkoon ci ñu amoon ay gaañu gaañu daal di mujjee mucc. Ba léegi ci public bi, bi yoon ca Dakar, ki ñuy wax Ndeye Betty Diouf daal di gaañu atum 2017 gannaaw ba mu demee ci ay hôpitaux yu bëri lu mel ni Philippe Maguilen Senghor, Abass Ndao ak Gaspard Camara. Moom tamit mu doon waaj a am doom ji nga xamante ni dafa prématuré te muy mujj sax ñàkk bakkanam moom tamit gannaaw ban ko defalee opération par césarienne. Secteur privé bi tamit kenn demul ñu des. Début octobre atum 2021 ci clinique Madeleine, benn tuut tànk bu jigéen daal di gaañu gannaaw ba mu asphyxié te am ay lakk-lakk, ndax li ñu jot a jàpp mooy dañ ko exposé lu bëri ci rayon photothérapie yi nga xamante ne moo ko waroon a faj ci feebaru pays gi mu amoon. Ci structure médicale yi ñu gis na ne même ñenn ñi fay liggéey dañoo tayle seen bakken. Ci hôpital Fann, El Hadj Omar Samb nekkoon fi médecin spécialisé ci anesthésie ak réanimation daal di gaañu te mu nekkoon en garde, pare woon sax préparé benn patient bi nga xamante ne dañ ko doon waaj a opéré. Ñu joxoñ nag baaraamu tuuma condition liggéey ci biir centre de santé yi, même si ba léegi cause disparition El Hadj Omar Samb kenn xamagu ko. Liste bi nag bëri na lool, waaye li ñu mën a jàpp mooy musiba yu jot a am ci yooyu les structures de santé mujjul fenn.
Marcel Maroun, niñ ko waxee woon ci ndoxteel li, agent de sécurité de proximité yi ñu ngay yëglu nag dañoo fas yéene soobu ci xiifal li ko tàmbali ëllëg lay doon ci àllarba ji. 3 fan ñu ne daana ko xiifal ngir naqarlu ndax kilifa yi ñu ngi leen di tànkam lu boobu ba tey seenu nekkin metti na lool. Am na ci 70 baa boog 92 ca ñoom yoo xamante ne dàq nañu leen, juróom ya ca Mbuur la ñu fekk baax. Ñu ne lii nag mënatuñu koo dékku, seenu njiit nag na ci taxaw na mu gën a gaawee. Abdourahmane Diallo la ñuy fekk ji ca Mbuur.
Seen doxu ñaxtu bi ñu amaloon ci weeru février, agent de sécurité proximité yi fas yéene banque seeni loxo 3 fan. Loolu nag ñu ngi koy tàmbale mercredi bi ñu jëm.
Dañu pare pour décréter waat 72 heures à partir de mercredi ba vendredi, te di ñaan nag tous les agents yi nga xamante ne sont pas radiés.
Lu toll ak 42 ASP dàq nañ leen ginnaaw bi nga xamee ni amaloon nañu seen marché bi. Ci ñooñu sax juróom ñoo ci doon liggéeyee Mbuur. Ci ñoom ñooñu ñëpp nag bindoon nañu lettre ngir jéggalu comme ni ko direction générale bi waxee, waaye Biram Faye ba léegi daf leen tànqamlu.
Le DG taxaw dans une émission de Ndoye Bane ne carrément que ne man awma benn problème, képp koo xamante ne tey jii pare na pour bind une lettre de grâce, la porte est grandement ouverte. Ñëpp dégg ko. Ñun ñu lever suñu mot d'ordre parce que dañu pare woon pour def une grève illimitée. Bi ñu bindee note bi aussi, ñuy def ay démarches pour am une audience feene au niveau de la direction, dañu ne ñett tëj porte yi yépp. Léegi qu'est-ce qu'on va faire?
ASP yi nga xam ne 50 000 la ñuy feyeku ci weer, 9 at a ngi ni, lenn rek la ñu bëgg mooy ñu fexe ba dimbali leen, ñu yokkal leen seeni payoor, waaye tamit ñu gën leen jox gëdd.
Parmi nous daf si am ñoo xamante ne carrément que ne bokk nañ si xeex bi, mais sont dans le besoin, parce que donte affaire bi metti na, ñu ngi casse pour une amélioration, mais loolu la ñu yaakaar. Am na si ñoo xamante ne nag amuñu problème boobu noonu. Ñun ay doomu réew mi la, servir suñu dëkk pendant 9 ans. Kon dans ce cas am nañ droit ne carrément que ne bëgg nañ am avancement tuuti comme ñëpp niñ ko soxlaa.
Ci fàttali ASP yi.
Ma nga ko ñuy leeralaat, du ab xiifal, waaye dañu fas yéene banque seen yoxo ci liggéey ba lu toll ci 3 fan, muy agent yu ASP yooyu. Ñu wax nag ci jafe-jafe yi nga xamante ne dañu koy nemmeeku ci wàllug ndoxu foos yeeg ndox yi nga xamante ne dañuy faral di ball ca commune bu Nioro ak bu Guinguinéo. Ñu ne nag léegi tey jafe-jafe boobu wan leen gannaaw. Directeur général bu ONAS moom moo leen ko dig, Babacar Mbaye. Mu ne nag liggéey bi nga xamante ne jëm na.
Daal ci station d'épuration yooyu, liggéey ba léegi tey mu yemb, ndax fi mu ne nii fañ ca toll sori na. Waaye bu loolu weesoo tamit, ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifay gox ba ñu ngi rafetlu bu baax a baax projet boobee. DG bu ONAS mu seq waxtaan ak sunu naataango ba ñu fa teewal, Pape Mbaye Diaw, lii moo fa jukkee.
De l'assainissement du Sénégal, ONAS, daal di fas yéene xeex ndoxu foos yi nga xamante ni fu nekk lañ koy sotti ak ndox yu bon yi ci commune bu Nioro ak Guinguinéo. Loolu ba moo waral ñu daal di taxawal ay station yoo xamante ni ndox mu bon mi dafay jaar ba pare ñu daal di koy traité.
Fii ñu taxaw nii mooy li ñuy wax station traitement des eaux usées. Donc ci li nga xam mooy moom la ñuy dugal ci égout bi, fii lay teerse ba nga xam dañ koy traité. Leneen li mooy aussi ñi nga xam ne mooy traitement de boue de vidange yi, ñi nga xam ne seen fosse yi fees nañu te branché wuñu ci égout yi, camion de vidange mën nañ vidanger, ñëw sotti ko fii ci station traitement de boue de vidange. Li nga xam ne mooy boue de vidange yi, traité nañ ko.
Ndox yu bon yooyu nga xamante ni nag dañ koy traité, dinañ ko mën di utiliser ci mbéy mi. Meeru Nioro di ko rafetlu te xamle ne projet bi dina tax ndaw ñu bëri ñu ñàkkam xëy mën a jublu ci mbéy mi.
Ndox mi nga xam ne daf fiy jógee muy ay presque ay junney junney mètre cube bu ndox, ay millions litres yooyu dañ koy mën a jëfandikoo ci agriculture, ci mbay. Mbayeef boobu nag doon loo xam ne day indi liggéey, indi gàncax pour sunu population.
Ak projet boobu, politique équité territoriale ak sociale bi nga xamante ni moom la gouvernement bi di prôné daal dinay nekk réalité ci ñaari communes yooyu.
Di rafetlu bu baax projet bi nga xam ne boo xam ne dafa yaatu lool, jël en compte volet yëpp, ci commencement ba ba ci càppaandaw ba, dafay impacter le développement économique du département.
Liggéeyu station nga xamante ni ndox yu bon yi fa la ñuy jaar ak ba pare ñu daal di koy traité ci commune bu Guinguinéo ak Nioro, liggéey bi mi ngi avancé bu baax te ñoom ñu ngi xamle ne sax fii ak mois d'août rek lépp dina pare, askan wi mën koo jëfandikoo.
Askan wa mën koo jëfandikoo, ñiit seen xel mën naa dal, muy soxna yi nga xamante ne ñoo nekk ca Gandon, lu toll ci 102 ci groupement ñu ne ma nga fa, ñu nga yëngu nag ci wàllum mbay, léeg-léeg ñu yëngu ci coppar ñi li nga xamante ne nii mooy meññeef yi bawoo ci réew mi. Waaye jafe-jafe yi ñu am rek mooy wàllug financement. Ci loolu it maire bu yees ba, muy kon maire commune ba bu Gandon, mi ngi dalal seen xel bu baax a baax. Mu teg ci ni dina fexe nag ba soxna yooyu mu jagleel leen wàllu suuf, su ko defee mbay dana leen gën a mën a yomb. Dañuy dem foofee fekk ji fa Ousseynou Diop.
Jigéen ñi ñu ngay bay seen waar ci lu jëm ci wàllu soppi bi ñuy soppi li nga xamante ni moom la ñuy bay. Ñoom jigéen ñi nag daal di bootu ci 12 ci ay groupement, jóge nag ci 16 ci village. Jamono ji ñoom ñu ngay gën a farlu ci wàllu mbay mi.
Defar saabu, dinañ defar eau de javel, dinañ defar kii céréale bi. Yooyu yi ñu exposé yëpp ci zone bi lañ koy defee. Fruits yi ñu teg foofu muy papaye beeg légume bi yëpp, ñun ñoo koy bay.
Li leen gën a soxal itam bokk na ci état bi jàppale leen, ndaxte gis nañ ni bu fekkee ne loolee am na, daanu mën a demal seeni bopp. Ay financement nag ñoom jigéen ñi la ñu soxloo.
Ñun daal amuñu benn financement, suñu doole bopp rek la ñuy demee. Waaw, message boobu nag la ñuy lancé, nan ñu jàppale si ay financement, te bëgguñu itam financement yi nga xamante ni dafay diis ñuy remboursé.
Kàddu maire bu bees bi nga xamante ni moom la ñu samp ci Gandon di Alpha Mamadou Diop, xam na ne ni jigéen ñi nekk ci Gandon dañ leen war a gën a mën a jàppale. Bokk na ci loolee jox leen ay suuf ngir ñu mën a demal seeni bopp.
Day wane ne rek li des mooy fexe ba yombalal jigéen ñi nu ñu amee suuf, ndax yaakaar naa suñ ko amee dina tax seen liggéey mu gën a fës. Li ñu mën wax daal mooy jigéen ñi ñu am si commune Gandon ay jigéen ñu jàmbaar lañu. Li ñu def nii wane na ko. Kon li des rek mooy dooleel leen, accompagner leen si moyen pour que seen liggéey gën a baax.
Gandon commune la boo xamante ni askan wi jamono jile ñu ngay fexe demal seeni bopp. Maire bu bees bi ak équipe am bi nga xamante ni jamono jile ñëw nañu nag, nee nañu daañu def seen kéemtalaay kattan ngir jigéen ñi mën a gis seen bopp.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Ousseynou Diop. Sénégal it mën naa gis boppam ci wàllub gaz, ndax fi mu ne daal dinañ rek defub àpp nag fii ak atum 2023 la ñu wax. Sénégal nag kon gaz gi liggéey bi dana mën a sotti bañ mën caa génne ay baril yu bare bari. Ku ko xam ne nag di jëwriñ ji nga xamante ni nii moom la ñu dénk wàllu finance di Abdoulaye Daouda Diallo. Lu soxal mbirum gaz moomee, démb yëkkati nañu ponk ba ca Assemblée nationale. Ñu teewlu ko ci micro Ababacar Camara.
Quand même, enfin, il est prévu pour une trentaine d'années.
Ci wàllu gaz bi ak ressources yi, jàppale ni exploitation bi du benn at kese, kon diirub 30 at lay doon. Ñu war a nag kon listé lépp li nga xam te ni moom lañ ciy am ci wàllu koom-koom. Ñu ngi xaar ni sax baril yu njëkk ci gaz kon ci atum 2023, muy di déwén. Te loolee nag kon dana doon li nga xam te ni dinañ nemmeeku day yokk at gu ne. Du doon rek loo xam ne day génn nag bëri, waaye dañuy def at gu ne mu yokku. Di dalal seen xel ni dana am ab wàllu caytu ci coût pétrolier yi nga xamante ni loolee ñun nag jàpp nañu daañu ko amal ci mboolem volume yu ñuy génnee ak yu ñuy dugal.
Dañu wax ci politique ak parti bu Ousmane Sonko di Pastef nag dafay delluwaat, nee na, ci coalition Yewwi Askan Wi. Coalition boobu nga xamante ne nag dafa daqaloon lépp luy activité am ci local yi ñu weesu. Ñoom patriote ya nag ne fi mu ne nii ci wote yi ñu dëgmal dañoo bëgg nag samp daal ay candidature yoo xamante ne nii nag danañ leen gën a mën a dooleel. Ci kaw noonu it ñi ngi fexe rek it di wut ay parrainage yu takkoo takku. Babacar Diouf moom moo yëkkati yooyee kàddu ci ab assemblée générale bi nga xamante ne amaloon nañu ko.
Ousmane Sonko yi ci département bu Bambey de bugguñoo des gannaaw ci élection législative yi ñu jëm.
Fii ñu koy waajal bu baax a baax. Ma lay wax fii ne 12 commune yëpp daje nañ, waxtaan nañ, am nañ ay candidature à la candidature yoo xam te ne si ñoo fas yéene teewal Pastef, moo xam feneen wala ci coalition bi fi nga xam te ne si mooy Bambey, ci élection législative yi nga xam te ne moom lañ jëm. Te ay fii ak ay bés yu ñëw, incha Allah, dinañ fësal seen i tur.
Ci 12 communes yi nekk ci département bu Bambey, waa Pastef ne dinañ wut parrain yu doy ndax seen liste nationale ak départementale yi mën a jàll.
Parrainage bi, xam nga ñun ci parti lañ bokk te discipline de parti aussi moo ñu tënk. Donc CNOP dafa wax ne parrainage bi nañ ko def à l'interne, maanaam parti bu ne na def parrainage boppam. Buñ paree ñu ëmb dossier yëpp yóbbu ko au niveau central, ñoom ñu def liggéey bi nga xam ne si moo ci war. Ci loolu ñuy lancer appel.
Naam, fàttewuñu épisode bi fi jotoon a jaar ci élection locale yi ñu weesu, wante ñoom nee nañ ñu ngi ci Yeewi ba léegi.
Donc am nañ ci benn taxawaay boo xamante ni si amoon na solo dès le départ, waaye nag au niveau départemental ci mujjantal ga dañu mujjoon génn pour des questions de principe.
Li ci mënti xew, patriotu département bu Bambey nee nañ ñaari poste yi nga xam ne ñoom lañ réservé département bu Bambey de dañ ko bëgg ne foofu.
Babacar Diouf, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Xibaaru bitim réew yi ci tënk rek: ca Ukraine ak guerre ba fa am diggante Ukraine ak Russie, mbootaayu xeet yi nag, responsable yi di njiit ya ñu ngay yëglu nag di daal naqarlu, nee ñu ay fitna yoo xamante ne ñu ngi ko yëkkati di ko teg ci kaw ay soxna. Démb ci altine ji nag la ñu daal di ubbi ab enquête ngir mu saytu loolee bu baax a baax. Du soxna yi kese, ndax dañu faral di seetlu tamit ni tout tànk yi ñaare saa yu guerre amee rek ñoom ñoo cay gën a loru. Ci ab ndaje lañ ko doon xamle, ndaje moo xamante ne nii nag moo daal di rek boole kuréelu ko mbootaayu xeet googe, États-Unis ak Albanie. Xibaaru bitim réew yi ba tey ca France ak ni ñu ko waxee woon ak wote ya fa yu ñu fa jàpp. Kon kii di Nicolas Sarkozy, nekkoon njiitu réew bu France nag, ñu gën ko xam ci figure titulaire bu droite ca France, moom nag tey ci talaata ji wax na ni ci ñaareelu tour bi, second tour bi maanaam, dafay ànd ak Emmanuel Macron, moom lay jàppale, ndax kat fa ñu toll noonu ca France ak jamono ji, moo xam jafe-jafe ak lu mu ci mën a doon, kii di Emmanuel Macron kese moom moo noppi ngir génnee askan wa ca jafe-jafe ya. Lu ko jiitu nag, moom moomee di Nicolas Sarkozy indiwul benn yoon njàppandalam ci candidat droite bi ñu gën ko xam ci Valérie Pécresse, mi nga xamante ne ni ci dimanche bi, dibeer bi maanaam, premier tour bi ñu génn, 100 boo jël daal te ñu ko sànnil ay xob, moom ma nga ca am rek ñeent ak lu toftal. Dañuy yegsi nag ci xibaaru tàggat yaram yi. Cheikh Tidiane Diawo teew na, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, Cheikh Tidiane Diawo.
Maa ngi lay fay, Fatou Kiné.
Ma ngoog, xibaaru tàggat yaram yi, Diawo, xanaa ñu tàmbali ko rek ak Tëngéej, Rufisque sax laay wax, ak la fa xew jamono ji. Mu mel ni kon supporters ya daal ñu ngi am jiixi jaaxa ci seen club, équipe boobu.
Supporters yu Teungueth FC.
Jamono ji xaw a am njàqare ci taxawaay bi nga xam ne ni seen équipe am na ko ci championnat Ligue 1 bi, ndaxte équipe bi mooy champion en titre te résultat mi ren demeewul noonu. Fi mu nekk nii ñeenti poñ dong la jiitoo premier relégable bi, waaye loolu taxul ba ñoom daal ka fa nekk entraîneur di Youssou Dabo ñu naan ñi ngi ñaan ñu bàyyi ko ci boppu équipe bi mu wéyal liggéeyam. Dañuy dem ba Tëngéej fekk fa Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Poñ rek moo dox ci digganteem ak équipe bi nga xam ne moo topp ci ña war a wàcc. Teungueth FC nag jamono ji di jànkonteeg ay jafe-jafe. Kii nga xam ne nag moom moo jëloon championnat bi ci at mi ñu génn, tey ji nag sori lool la jéego yu am solo yi nga xam ne defoon na ko. Lu ni mel nag tax ay supporteram daal di jaaxle lool la.
Parce que équipe bu jël champion en titre daaw, daaw jéeg nga ne champion, daaw nga jëlaat champion, ren nga nekk ci ay tolof tolof, kon day metti Tëngéej. Ku dëkk Tëngéej ku ne metti na la. Am na lu doon am at yële passé, équipe yi jël champion en titre, année bi sopp ñu wàcc. Ñun nag ñu ngi ñaan Tëngéej peut-être loolu. Kon ku dëkk Tëngéej ku ne affaire war na la doon sa yitte, ñëpp taxaw xool problème bi lan la.
Jafe-jafe yi nga xam ne Teungueth FC mu ngi koy jànkonteel, li ko waral nag bokk na ci ñàkk a def ab recrutement bu baax, ginnaaw bi nga xam ne nag yenn ci joueurs yi nga xam ne ñoo yoroon équipe bi daal dinañuy dem. Bu ñu sukkandikoo ci Aline Badara Ndiaye, nekk taskatu xabaar tey xam-xamam màcc ci wàllu football la.
Ni Djibril Sylla gën a sukkandiku su mel ni Passeman Sakho. Ren dëkk beneen bi ñu jëlee championnat bi dem si qualification historique si Ligue des champions, dañ ñëw beneen saison boo xamante ne malheureusement Passeman Sakho moom ak Djibril Sylla, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo doon assuré côté yi percussion bi tax équipe bi di dugal ay but, ñoom dañ fi jógee. Mais bi ñu jógee, malheureusement nag seen remplaçant dañ amul, équipe bi recruté wul lu am dayoo yi li fi nekkoon. Boo xool nag loolu nag si li gën a tax la équipe bi si côté dugal ay but kii wuñ si noonu, ràññee ñu leen si noonu ren. Booy xool depuis lu yàgg, depuis seen match ñoo Guédiawaye ba léegi, Teungueth FC amul benn match bu mu dugal deux buts, benn but lay dugal wala du dugal.
Ci lu soxal nag nit ñi nga xam ne dañuy faral di wax ne Youssouf Dabo dafa war a jóge ci boppu équipe bi, yenn supporters yi ñu dajeel ñoom gisewuñu noonu, ñu ne nag nañu ko bàyyi mu daal di wéyal ab liggéeyam.
Gëw ma loolu quoi, souhaité wu ma loolu aussi, parce que coach bi loo mënti wax liggéey na fi quoi, teg na fi équipe, teg na fi football. Équipe bu bees la nag avec des joueurs très très talentueux, am nañ joueurs yu baax. Symbiose bi moo manqué woon année bi rek, peut-être buñ ko renforcer ak ay yeneen techniciens ñi gën a développer petite catégorie bi, booy di intégrer équipe A bi si même structure bi ñuy fubalee, loolu dina doon amélioration par rapport ak saison yi ñu jëm.
Ñi nga xam ne tamit jokkoon nañu ak ñoom jàpp nañu ne jafe-jafe yi nga xam ne équipe bi daf koy jànkonteel mën naa am coow lu nekk ci seen biir la.
Dama ngoog ñu wax ci leneen, Cheikh Tidiane Diaw, muy Ligue des champions ak quart de finale retour bi nga xamante ni ñu ngi koy xaar tey.
Ci ngoon lañ koy xaar fële ca Europe. Bokk na ci match bu ñuy xaar bu baax a baax nara am ci diggante Real Madrid ak Chelsea. Chelsea bu Edouard Mendy nga xam ne alib dañ leen dooroon 3 bal ci 1, ñuy jéem a def lu ñuy wax remontada. Bayern Munich tamit nekk ponkal boo xam ne tamit mi ngi en danger. Dañ ciy teewlu Cheikh Sadibou Diarra.
Revanche wala confirmation, loolu moo di li sénégalais yi ak seen club yi di mbébét ci quart de finale retour yu Ligue des champions ca Europe. Chelsea bu Edouard Mendy, ginnaaw bi mu nërmeeloo 3 bal ci 1 ci aller bi, dafay wut jaloore ci talaata bi. Lu ñu mën a wax daal moo di Blues yi amaat nañ tuuti confiance ginnaaw bi ñu wullee ci week-end bi Southampton 6 bal ci 0. Wante merengue yi itam dañu am ndam ci derby madrilène bi seen diggante Getafe 2 bal ci 0. Ba tax na ñuy xaarandi jongante bu neex ca stade Santiago Bernabéu niki ca Allianz Arena ca Munich. Foofu Bayern Munich moo war a dóor lu ëpp 2 bal ci 0 Villarreal bi amoon ndam 1 bal ci 0 ci aller bi. Waa Bayern ni ñu ngi wéy di am jafe-jafe ci attaque bi, ndax ci week-end bi 1 bal ci 0 rek la dóor Augsbourg. Nul, ku nekk am benn bal la def ci week-end bi. Yeneen ñaari quart de finale yi ñu ngi leen di amal ci àllarba bi. Liverpool di dalal Benfica Lisbonne bi mu wulli woon 3 bal ci 1. Ba tax na waa Benfica yi nara def lépp lu ñu mën ngir wëlbate score bi. Naka noonu waa Atlético Madrid yi ñàkkoon 1 bal ci 0 ci kanamu Manchester City. Joueur Diego Simeone yi di laale ak ñooñ Guardiola yi te defuñu plein confiance, dañoo ñàkk ci week-end bi seen diggante ak Mallorca 1 bal ci 0.
Ah Diaw, remontada moom war naa am ak sunu Edouard Mendy.
Ah waaw, Sénégal bari na ay supporter, Sénégal bari na ay supporter Real Madrid. Xam naa ni la ngay wax moom duñu ko nangoo dégg.
Qatar soriwul di moo tax.
Waaw.
Soreetul de.
Non, bon, waaw, ñuy espérer rek Edouard dina retrouver vrai niveau parce que match aller bi métti woon na ci moom loolu. Gis nga erreur boobu nga xamee ni defoon na ko.
Waaw, erreur loolu moom erreur buñ dul pardonner souvent, coach lay doon génn. Ak ni nga waxee passe bi nga xamante ni xëy na jaarul yoon.
Waaw, c'est surtout ça. Te ñaari match la encaissé woon 7 buts en deux matchs, parce que championnat dañ ko dóor 4, mu ñëw Coupe d'Europe ñu dóor ko 3-1. Mooy loo xamee ni duñ koy faral di gis, ndaxte moom la ñu woowee monsieur clean sheet. Clean sheet mooy koo xamee ni duy faral di jël, duy jël but. Maanaam soo jëlul but dañuy wax clean sheet. Ñu yaakaar ni tey jii peut-être que dina retrouver waat forme boobu ca Bernabéu, waaye du yomb, ndaxte stade Real boobu képp ku fa ñëw ay match yu jafe-jafe nga fay faral di am. Ñu jeexale ko Fat Kiné ak taekwondo ak ñaareelu édition Championship Africa Taekwondo ñu ko doon ko amal fële ca Addis Abeba. Doomu Sénégal bi di Djibril Ngom am médaille d'or bi, ñu sacré ko fa champion d'Afrique. Compétition bi nag démb la jeex. Dañ koy teewlu muy lancer appel autorités yi ngir ñu jàppale pratiquants yi ngir ñu mën a andil Sénégal yeneen i ndam.
Deuxième championnat d'Afrique à Addis Abeba, ma nekk le champion d'Afrique en 2022. Voilà, médaille d'or baa ngi nii. Demoon teewal fa Sénégal, représenté ko, ma nekk sama beneen collègue Serigne Wuri Bey. Ñu toogee quart de finale, man ma dem ba finale si combat sparring, ma jël fa médaille d'or. Nekkoon na nag ci ay conditions yu difficile, muy conditions yu difficile, xam nga ngay voyage yi ci dëkk pays Afrique te voilà dafa compliqué, seen compétition dafa compliqué, ni la war a jàppale clairement loo ko jàppale. Wax ni tamit ministère des sports jàppale jeunesse bi, jàppale sportif yi, parce que ñun ay sportif la, amuñu lu dul sport, moom la ñuy liggéey, ci dañuy yaakaar quoi. Tey ba ñuy ñëw, ñu ñëw jël suñu alalu bopp passé ko, te bëggoon nañ indi ñeneen ak ñeneen, te am nañ amoon nañ gëm-gëm ni ñooñu bu ñu ñëwee mën nañ indi lu bëri Sénégal ci ay trophée. Tey yàlla dimbali nañu ñu am trophée, mais dinañu woon xeex si pour jeunesse sénégalais yi xamante ni tey ñi ngi bëgg a dem voyage yi pour mën a am ay trophée international, représenter Sénégal dignement.
Jërëjëf Fatou Kiné Deme, li moo fi gënoon a fës ci xibaar ci wàllu tàggat yaram.
Cant ak ngërëm ñeel na lay wit Cheikh Tidiane Diaw, mu bàyyi la nga wéyal liggéey ba feneen. Yegsi nañu ci yëglekaay ak la ñu xëyee tey jile, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndem si yàlla asu soxna hôpital ba mu faatoo, Libération nee nañu ndekete doomam fa njëkk a faatu, ñu nëpp nëppal ko. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Moodu Mbuub di jëkkër asu soxna moo wax waa Libération ne ci weeru mars 2019 foofee ca l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, asu soxna accouché woon na fa, waaye xale bi ba muy judd prématuré la, ndax ëmbub 7 mois la woon. Bi mu juddoo dund na semaine ca la faatoo, te ba léegi waxuñu ñu dara lu leer ci la ko faat. Tuuxi duna gu mujj gem ci l'hôpital boobee nekk libé nee nañu naar na leen a we xat. Asu soxna ak anam yi mu faatoo ci seeni loxo mooy coow ak mbambu ci réew mi. Police bu Louga tàmbali na ci ab enquête am. Démb it yéenekaay bi nee nañu direction bu l'hôpital ba def nañu ab conférence de presse doon indi leeral ci li xew, waaye waxuñu fa benn wax bu taxaw. Maître Patrick Kabou di avocat bu famille bi di ñu wax ci biir journal bi ne bi ma déggee directeur l'hôpital bi mu wax bu nuppi, dama rus fi ma toog, génnam gi gàcce la. Mu ne noo mën a jiite ab l'hôpital, jigéeni biir ñëw fa war a mucc, ñu sàgge na ko ba mu faatu mokki mu ëmb, nga toog di ca wax, war a leeral nit ñi, war leen a mën a wax lu ñu dégg, defoo ko, waaye mel ne correct ci kaw nit ñi, nekkeewu fa dara lu dul di xaxar ak di corriger presse bi. Source wa nañu am na ñetti mission yu ñu yóbbu ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga ngir ñu dem gëstu ji ba am lu leer ci li ñu wax ne moo fa xew. Journal bi dolli ñu ci ne dem si yàlla asu soxna 2019 defoon na avortement, boole ceeki dafa amoon hypertension. Loole rek waroon naa tax ba mu duggee ci l'hôpital ba ñu waroon koo bañ a sàggane. Ci xët mu njëkku la témoigner ay témoignage ak i confidence yu bàyyeekoo ci ay jigéen yu mas a accouché ci hôpital yi ak coonaakub mitit wu ñu fa dund ba ñu fay matu. L'Observateur jaare ci coow li defub gëstu bu yaatu ci xar kanam wu ñaaw wi hôpital yi réew mi amee, ak càggante ak cuune ak plateau médical bu màgget. Yéenekaay bi jàpp na ne yi bokk na ci li waral insécurité sanitaire gi nit ñiy dund bu ñu woppee ba dem l'hôpital. Hôpitalub Louga ak la fa xew, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne njiitu réew mi Macky Sall àdduna ci ba xamle ne santaane na ñu leeral yëf yi, te fu ab rëq-rëq am dee su ko jéggale. Mbir meneen mu ñu mënut a jéggale, journal L'Info nee nañu moo di la xew ci Italie, di benn doomu Sénégal bu pëlisub Italie fitnaal, toroxal ko ba yëf yi wër àdduna. Yéenekaay bi nee nañu jëf jooje merloo na lool moodu moodu ya ca réew ma. Démb ñu bari ci ñoom ànd nañu ak ambassadeur ba di Pape Abdoulaye Seck dem gise ji ak maire.
Bu Florence ak it kilifa yi jiite polisub dëkk ba. Samedi jii di ñëw, ñoom doomi Sénégal ya fa nekk nee nañu dañuy manifester ca Florence ngir ñaawlu li ñu def doomu Sénégal bi. Ñu dellu si Sénégal, wax ci njëgu dund gi ak xibaar bi ci Abdoulaye Daouda Diallo joxe. Le Quotidien xamal ñu ne moom Abdoulaye Daouda Diallo, ministre des Finances, démb ci Assemblée nationale wax na fa 557 milliards di 557 milliards état bi def na ko ci xeex njëg yi yokk. Sud Quotidien ne ko dalal na it xelu député yi ci anam yi ñu war a séddale recette yi war a tukkee ci pétrole be gaz bi ñuy séentu ci réew mi. Soleil national nañu ngir bañ genn xiini mi na moo waral ñu def ko ci loi ba noppi verrouillé loi ba, tëj ko ràpp. Ñu ubbi ŋàpp journalisé ko. Xëy na dañu xamal ne ministre de la République ba woon di Samuel Sarr ci contrôle judiciaire ci la nekk jamono ji. L'homme des affaires bii di Cheikh Amar moo ko yóbbu ci yoon di ko toppe ak njublang, mu di abus de confiance. Source wa nañu Cheikh Amar nee na 2014 Samuel Sarr dafa ñëwoon ci moom ne ko président Abdoulaye Wade nee na nga àl ko 2 milliards. Cheikh Amar ne ma yëkkati xaalis bi jox ko, te xaalis boobee ba léegi Abdoulaye Wade musu cee jot. Jottali leen ma L'Observateur, ñu wax ci responsable APR bu mag bi nekk ci joote ju rëy. Ubbil yéenekaay bi, ab responsable bu nekk ci parti Macky Sall bi di APR, ñu naan ko SM Okoli. Yéenekaay bi nee nañu moom waa ji dafa sàggan ba ay photom ak i vidéom yu bon mujj ci loxoy xale bu jigéen bu mu doon génnal. Xale bu jigéen ba jël image yi di ko ci santage ba waa ji mujj ko yóbbu police. Yëf yi ma nga xewee ca Thiès. Thiès ak leneen lu garaaw lu fa xew, journal La Tribune ak La yéenekaay xëy nañ ko ci seen xëtu njëkk. Ca quartier Madina Fall la ñu bett ñaari góor jigéen, benn waay ak nijaayam, ñuy def yëfi saay-saay ci seen biir oto ci digg weeru koor wi.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi nit, sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dina fi teewaat ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn dalug jàmm te di ko sàkku ci yéen.